Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saxaabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téereb Cheikh al-Allaama Saalih ibn Fawzaan al-Fawzaan xafidahu llahu taala, bi ñu tuddee Tanbihaat ala axkaam taxtassu bil mu'minaat, te muy ay bàyyiloo xel yoo xam ne ci ay atte yu jigéeni jullit ñi jagoo la. Ñu taxawoon ci bunt bi di alxayd wa axkaamu, maanaam lu jëm ci règle jigéen ak atte sa aju. Mu nekk nag bunt boo xam ne bunt bu màgg la ci fiq, waaye bunt bu danger la it, comme ni ko al-allaamatu al-Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahu llahu taala waxee. Dafa wax ne alxaydu baabun azim min abwaabi alfiq. Nee na buntu bii di buntu alxayd, te mooy lépp lu aju ci mbaaxu jigéen, nee na bunt bu màgg la ci buntu fiq. Wa qad tawarra'a kathiru min alfuqahaai an adduxuli fii. Mu ne boroom xam-xamu fiq yu bari dañ daan am ak ragal Yàlla ak tiit ci di si wax, daanuñu si nangoo wax. Te lu mel noonu jëlee nañ ko ci Ibnu Sirin rahimahullahu taala. Buñ ko laajaan ci bunt bi, danaan: is'ali nisa, dama nga laaj jigéen ñi. Te borom bu mag la woon ci taabi'un ya, ñu jàngee ci saxaaba yi, jàngee ci ñoom Abu Hurayra, waaye daanul nangoo wax ci bunt bi. Nee na li tax mu nekk bunt bu dangereux, li kathrati masaa'ili, fa huwa baabun azim wa masailuhu xatiratun wa kathira. Nee na ndax ay masala yi aju ci bunt bi dafa bari ba noppi, yenn saay dafay lënt, te jigéen ñi dañ ci wuute it, ku si nekk ak sa melokaan. Moo tax di si wax nee na jar naa def ndànk. Mu ne fal waajibu ala taalibi al ilm adamu al ajalati fi lfatwa fii illa an basiratin wa tathabut wa inayatin bil ahadith. Mu ne li war sàkkatu xam-xam bi mooy bum si yàkkamti di si gaaw a ubbee, maanaam ñu laaj ko si rek mu tontu, lu dul loo xam da koy teg ci lu leer nañ, xam-xam bu leer nañ. Waaye it war na si sukkandiku li si ñëw ci ay ahadith ci sunna. Moo tax comme nañ ko junjee woon, buntu la boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Ñu waxoon ne deret ji nga xam ne moom mooy génn ci jigéen ñetti façon la. Waxoon nañ lii nga xam ne moom mooy lu jëm ci mbaax, koy tuddee ay règle, loolu benn la. Am beneen bu ñuy tuddee nifaas, te mooy deret ji nga xam ne la koy waral mooy njureel. Jigéen ji fekkee am na doom, doom ji deret ja muy àndal di wéy di continuer di génn ba keroog muy jeex, loole nifaas lañ koy tuddee. Am mu am beneen façon muy ñetteel bi, te mooy sunu bindu tey, te problème bu rëy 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 am si, ñu koy tuddee al istixaada. Moo tax alcheikhu Saalih ibni Fawzaan al Fawzaan xafidahu llahu taala tuddee buntu bi al istixaadatu wa axkaamuha. Waxoon nañ ci lu weesu alxaydu wa axkaamu, lu jëm ci wàllu règle. Bii nag al istixaadatu la tudd wa axkaamuha.
Muy deret joo xam ne moom it dafay génn ci jigéen, waaye ba léegi du règle, du mbaax, du mbaax, te it am doom waralu ko. Mën naa jaxasoo sax ak mbaax, mën naa jaxasoo ak règle, ba jigéen ji dootul ràññee ndax lii règle la wala du règle. Loolu la ñu tuddee istixaada, ñu koy wax métrorragie, ah noonu ci tubaab. Al istixaada mu ne niñ koy xamlee: saylaanu dam fi gayri waqtihi ala sabili nazif min irqin yusamma al aadil. Noonu lañ koy xamle. Définition mooy nee na deret la joo xam ne dafay génn te du waxtu wa règle di génn, du waxtu mbaax ci lay génn, waaye nee na la koy waral hémorragie la boo xam ne dafa am sidit bu muy jóge. Sidit boobu arab di ko tuddee al aadil. Kon nga gis ne kon bokkul ak sax fii mbaax di jóge, ndax romboon nañ ba ñuy définir lan mooy mbaax, ñu ne ci qaaru rahim lay jóge, muy butitu njureel. Ci biir butitu njureel la deret jooju di bàyyi ko. Loolu mbaax la, loolu ay règle la. Waaye lii di al istixaada, fi deret ja di bàyyi ko du foofu, ci ab sidit la boo xam ne nee nañ sorewul ak rahim, fa lay jóge. Moom al Cheikhu Saalih nee na al mustaxaada nag, muy jigéen ji nga xam ne deret ji dafay génn ci moom, mbiram dafay xaw a nekk problème, amruha mushkil. Ndax lan? Ndax nee na li deret ji di jaxasoog dereti mbaax, li deret ji di jaxasoog dereti ay règle. Bu fekkee ne nee na deret ji dafay génn ci moom di continuer, saa su ne da koy gis, saa su ne da koy gis, wala lu ëpp la koy gis, bu boobaa lan mooy àtteem? Ndax dafay bàyyi julli, bàyyi koor, comme niñ ko rombee woon ci atte yi nga xam ne moom moo aju ci ay règle? Mais jigéen bu su tollee am na ay mbir yoo xam ne dootul dagan ci moom mu koy def, su mel ni julli, su mel ni woor. Ndax lii bu ko dalee dafay wéy di bàyyi loolu, atte yooyu di ànd ak moom am déet? Ci bind bi insha allahu taala ci lañ koy xam. Lii atteem mooy ne almustaxaada yuctabar laha axkaamu tahiraat, maanaam deret ji du deretu mbaax, du ay règle, ba tax na kon moom dañuy jàpp ne ku laab la. Ndaw si dañuy jàpp ne ku laab la. Deret jooju du ko teree julli, du ko teree woor, du ko teree def lenn luñ ko tere woon. Moo tax seytaane daf siy jaare. Loo tax ñëw na si xadiis insha allahu taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax si ne innama hiya rakdatun min alcheytaan. Seytaane mën na see jaare di la indil ay talbiis ak ay jeexi jaaxa, wala sax nga jàpp ne sax comme ñu bari si jigéen ñi jàpp ne moom warta julli, warta woor, warta def lenn luñ ko digal si ay jaamu Yàlla. Bu fekkee comme ni ko waxee fii dafay continuer di ko gis jamono yu baree bare, ko kañ lay julli, kañ lay woor? Moo tax atteem jar xam. Waaw, dafay jël attee li ñuy tuddoo kadalika dina ñëw ci biir salasul bawl ak salasul riix, même atte la xam ne dina dal góor it, te mooy koo xam ne dem na ba mënatul téye gaanuwaaye, maanaam tuur ndox, fu mu nekk rek dafay tuur ndox, loolu salasul bawl lañ koy tuddee. Wala salasul riix, koo xam ne dem na ba mënatul a téye ngelaw gi génn ci moom fu mu nekk, loolu mën naa nekk feebar, fu mu nekk da koy génne. Loolu bu fekkee dafay continuer di continuer di ko dal saa su ne, waxtu wu nekk, kooku dafa am ay àtte. Warta toog ne dootuma julli wala dootuma def jaamu Yàlla. Ba tax na kii di almustaxaaba kon nee na laha thalaatu xaalaat. Jigéen ji nga xam ne deret ji dafay génn ci moom, ñetti xaala, ñetti façon moo ci am, mënta génn ñetti yi, imma mu nekk bii wala bii wala bii. Kon nañu teewlu xaala yi ñu dégg ko.
Jigéen ji ci jiitu mooy jigéen joo xam ne dafa amoon mbaax bu mu xam, muy aada, lu jiitu hémorragie bi di ko dal, maanaam lu jiitu deret ji di génn te du taxaw, di wéy di génn ci moom lu bari, wala saa su ne mu koy gis. Amoon na aada bu mu xamoon, amoon na mbaax boo xam ne xamoon ne saa weer wu nekk ci bisu sàngam laa ko daan gis, wala nangami fan laa ko daan gis, 5 fan wala 8 fan wala lu ko yées ci weer wu nekk. Ci commencement weer wi la ko doon gis, wala ci digg bi, wala ci jeexantalu weer wi. Kooku kon amoon na aada, xamoon na aadaam kañ la, xamoon na ay fanam ñaata fan la woon ci la ko daan gis. Kooku lan mooy àtteem? Nee na kooku dafay toog li mu daan toog ci aadaam, mbaax ma mu baaxoo woon, saa su jotee ci weer wi, fan yooya lay toog, du julli, du woor, mu jàpp ne lii ay règle la, lii mbaax ma mu daan gis la. Bu weesoo loolu, nay jàpp di julli. Même bu fekkee deret ji dafay génn ci moom, nay jàpp di julli. Ndax ci loolee la xadiisu Ummu Habiba radiyallahu taala anha ñëw. Ummu Habiba, xadis la boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne istaftat Ummu Habiba bintu Jahsh rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat. Mu ne ndaw si ñu naan Ummu Habiba di doomi Jahsh, kii sëru Zeynab bint Jahsh mi ñu gisoon démb, muy soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii sëram la, Ummu Habiba mi. Ndaw si dafa ñëwoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ne ko: inni ustaxaad, man dey deret ji dafay génn si man rek di wey. Loolu mooy mustaxaaba. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: innama dalika irq. Lim ko njëkk a xamal mooy ne loolu du mbaax, ne ko deret jooju fa mu jóge mooy ci ab sidit la. Faghtasili thumma salli, maanaam sa aada fa mu daan yam, na nga sangu. Bis boo xamee ne foofu la aada bi yamoon, mbaax ma nga xamoon, na nga sangu ji te fas yéene julli. Bul topp looli, na nga sangu ji te fas yéene julli. Mu ne fa kaanat tagtasilu inda kulli salaa. Ndaw si saa su julli jotaan da daan sangu. Loolu dinañ si ñëw insha Allah, ba beneen masala la. Ndax li ko war mooy julli bu ne nga jàpp, maanaam comme deret ji muy génn, saa su waxtu julli jotee na jàpp julli. Dinañ si ñëw insha Allah. Ndax sangu si sa julli da koy waram déet, loolu beneen masala, dinañ si ñëw. Kon xadis boobu la Cheikhu Saalih junju fii, nee na li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Ummi Habiba: umkuthi qadra ma kaanat taxbisuki xaydatuki thumma igtasili wa salli. Na nga toog li la sa mbaax daan téye, nga bañoon a julli, bañoon a woor, la nga baaxoo woon, xam ne ñaata fan la, fan yooyu na nga ko toog. Bu loola jeexee na nga sangu ji te julli. Kon loolu mooy kan? Ki xam aadaam, ki xam mbaaxam. Mu ne it wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Fatima bint Abi Xubaysh. Beneen xadis ba mooy la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Fatima bint Abi Xubaysh, ko beneen jigéen la wax ne lii dakaa daloon. Beneen jigéen la boo xam ne lii dakaa daloon, maanaam deret ji daan génn ci moom te du taxaw. Jigéen ñi mu daloon ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yeggoon nañ ci 10. Kii keneen la, muy Fatima bint Abi Xubaysh, ci xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha kadalika nettali ko ne jaat Fatimatu ibnat Abi Xubaysh, ndaw si ñu naan Fatima dafa ñëwoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaalat: ya rasul Allah, mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, inni imraatun ustaxaadu fala athur, Man day jigéen la joo xam ne deret ji dafay wéy di wal ci man te duma laab, saa su ne mi ngi génn. Afa adau salaa, ndax damay toog bañ a julli? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa, innama dalika irq wa laysa bi xayd. Yonent bi ne ko déet, maanaam doo bàyyi julli, loola deret jooju ci beneen sidit lay génnee te du mbaax, wa laysa bi xayd, te du mbaax. Mu ne fa ida aqbalat xaydatuki, sa mbaax saa su ñëwee nga xam ne fan yi la daan nekk, fa da'i salaa, bu boobaa ngay bàyyi julli. Fa ida adbarat, bu loola jeexee, bu fan yooyee jeexee, faghtasili aw faghsili anki dama thumma salli, na nga sangu, na nga sangu, maanaam raxas deret jooji dina ñëw insha allahu taala, booleeg sangu bi. Bu fekkee deret ji dafay continuer di génn nag, naka lay def ba julli? Loolu dinañ ci dëkk. Waaye ñu xam ne rek kon kii mooy xaala bu njëkk bi, kii mooy xaaj bu njëkk bi, jigéen joo xam ne xam na aadaam, xam na ñaata fan la daan toog, xam na ay réglam kañ la ko daan dikkal ci weer wi. Ñaareel bi, bu fekkee ne xamul aadaam, moom jigéen ji amul aada boo xam ne bu mu xam la, loolu mën na nekk ci jigéen joo xam ne mu ngi koy soog a gis, maanaam mësuta am règle, mësuta am mbaax, kooku amagul aada ba bay xam kañ la aadaam di nekk ak ñaata fan la. Wala koo xam ne mbir yi dafa jaxasoo ci moom, xamatul aadaam ci gàttal. Waaye bu fekkee jigéen la joo xam ne daan na gis mbaax, donte ne xamul aadaam kañ lay nekk ci weer wi ak bis yi, deret ji nekk na deret joo xam ne dañ koy ràññee, li ñuy tuddee almutamayiza, maanaam deretu mbaax da koy ràññee ci jeneen deret, ndax deret ju naturel ju normal bokkul ak deretu mbaax. Cheikh Salih nee na fii: lakin damuha mutamayizun baaduhu yaxmilu sifata alxayd bi an yakuna aswada aw thaxiinan aw lahu raixa. Bu fekkee deret ji deretu mbaax la te am na ay màndarga yu muy xamee ne deret ji deretu mbaax la, bokkul ak deret ju normal, comme mu jëm ci ñuul, maanaam xonqul comme ni deret di xonqee, mu xaw a jëm ci ñuul, aw thaxiin, wala mu nekk deret joo xam ne dafa xaw a concentré wu, dëgër, bokkul ak deret ju normal ni muy mel, wala mu am xet comme ni ko jigéen ñi di xamee. Te bu dee jeneen deret ji la, muy istixaaba, muy deret ji continuer di génn saa su ne, melokaan boobu dafay deñ, maanaam fan yi muy toog di gis deret ji mel melokaan wii nga xam ne mooy melokaanu mbaax, bokkul ak yeneen fan yi nga xam ne deret ji moom dafay continuer rek di génn comme ni yeneen deret yi di génn ci hémorragie. Bu boobaa kooku lan mooy àtteem? Li muy jàpp mooy deret ji mu ràññee ne lii mbaax la, jamono jooju lay toog, du julli, du woor, du def lenn luñ ko tere, ci mu jàpp ne moom mi ngi ci mbaaxam. Loolee la koy tegtale kadalika xadiisu Fatima bint Abi Xubaysh biñ leen waxoon sànq. Fatima mi ñëwoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ca la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko: ida kaana damul xaydi, yëgal ne deretu mbaax, fa innahu aswadu yu'raf. Yëgal ne deretu, bu dee deretu mbaax la, dafay ñuul. Lim jublu fi dafay ñuul mooy du xonq comme ni deret di xonqee, dafay jëm ci ñuul. Yu'raf, deret la joo xam ne jigéen ñi dañ koy xàmmee. Yu'raf mooy dañ koy xàmmee. Baat bi nag am na beneen jàngin, beneen maska, mën nga koo jàngee yu'rif. Fa innahu aswadu yu'rif, ay yakunu lahu araf wa raixa.
Maanaam deret la joo xam ne dafay am xet. Baat bi ñaari jàngin la am. Yu'raf mooy jigéen ñi dañ koy xàmmee, xàmmee nañ ko. Yu'rif mooy day am xet, day am xet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu, ne ko bu fekkee loolu la, fa amsiki an salaa, na nga bàyyi julli. Fa ida kaana al axaru, bu fekkee jeneen deret ji la nag, fa tawaddai wa salli, na nga jàpp di julli, na nga jàpp di julli. Kon nga xam ne bii mooy ñaareelu xaala bi, ñaareelu façon jigéen ji nga xam ne xamul ay bisi aadaam, waaye mën na xàmmee deret ji ban façon la. Ci xadis bi al imam Abu Dawud solo na ko, maanaam riwaaya bi waxoon nañ la riwaaya bala ci Muslim ak Buxaari la nekk, waaye riwaaya bii nii ne deret ji melokaan bi lay am, al imam Abu Dawud ak Annasaa'i ak Ibnu Hibbaan ak Xaakim ñoom ñëpp solo nañ ko, saxaw Ibnu Hibbaan wa kadalika al allaamatu al Albani rahimahullahu taala. Ci ak tënk, ñetteeli xaala bi muy ñetteeli façon jigéen ji mooy koo xam ne amul aada bu mu xam ci ay fan ak kañ la ci weer wi, waaye it mënta ràññee deret ji, mënta ràññee deret ji, amul melokaan bu mu koy ràññee. Bu boobaa lan mooy àtteem? Bu boobaa nan lay def? Li ci boroom xam-xam yi di wax mooy ne fa innaha tajlisu gaaliba alxaydi sittata ayaamin aw sab'ata ayaamin min kulli shahr, li anna hadihi aadatu gaalib annisa, ka Cheikh Saleh rahimahullahu taala waxee fii. Bu boobaa nan lay def? Dafay toog lu ëpp, maanaam jigéen ñu ëpp lañuy toog, rawatina jigéen ña nga xam ne ñoom la bokkal, ñoom la tollool, comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala waxee. Te loolu yi ñi ngi ko jële ci xadiisu Xamna, Xamna bint Jaxsh. Kii beneen jigéen la, beneen jigéen la boo xam ne lii daka daan dal ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmbat ko ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: innama hiya rakdatun min alsheytaan, liñ leen junjoon sànq, ne deret ji wéq la bu jóge ci seytaane. Fataxayyadi, na nga jàpp sag mbaax, sittata ayaamin aw sab'ata ayaamin, 6 fan wala 7 fan, thumma igtasili, gannaaw gi na nga sangu. Fa ida stanfaat fa salli 24, ba xadis ba jeex. Ci beneen riwaaya da koo wax kama taxiidu nisa, na nga jàpp sa mbaax comme ni ko jigéen ñi di jàppee. Maanaam loolu boroom xam-xam wax ci, maanaam dafay xool jigéen ñamu bokkal ak ñamu maaseel, ñamu tollool, aada ba ñuy jàpp, moom mu jàpp loolu, comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala waxee, 6 fan, 7 fan. Bu loola jeexee mu jàpp ne kon li ci des du ak mbaax, waaye deret la joo xam ne rek dafay génn ci sidit boobi ñu wax léegi. Kon nga gis ci ak tënk ci li weesu, am nañ koo xam ne mu'taada la, mooy ku am aada, xam aadaam. Ñaareel bi, koo xam ne mën na ràññee deret ji ban la ci. Ñetteel bi, kii amul aada, mënta ràññee. Kenn ku ci nekk wax nañ la lan mooy atteem, te loolu yi lépp benn bu ci nekk xadis ñëw na ci, comme ni ñu ko leeral léegi. Te loolu dafay dëggal liñ la waxoon sànq ci ne mbir mi jar na atte boo ci jox rek nga dellu ci ahadith yi, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladi la yantiqu an il hawa, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala sharia ji ci moom la ko jaarale, mu ko daan leeral, jigéen ñi daan ñëw ci moom di ko laaj, mu leen di jox ay atte ci xadis yu wér ñoo xam ne ñu ngi ci Buxaari ak Muslim. Ku jigéen ki na tënku ci lool yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ko, te mu bañ a Topp seytaane ci ay jax-jaxalam, ndax ñenn ñi comme deret ji mi ngi génn, dañuy am xaraj, li ñu tuddee xaraj, maanaam naka laay jullee, naka laay woore, naka laay defee nangam ak nangam, naka laay nekkee sama borom kër. Loolu lépp Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko. Moo tax Cheikh Salih ci ak tënk, gannaaw ba fi indee wax Cheikh l'Islam Taymiya ci li ñu waxoon sànq, waxtu wi du ko maye, ci ak tënk daf saa teg ma yalzamu almustaxaada fi xaali alxukm bi taharatiha. Comme nee nañ la kii bokkul ak jigéen ji gis mbaax, bokkuñu àtte, moom dafay jàpp ne ku laab la. Kon lan moo ko war, nan lay def ak lii mu nekkee, nan lay def? Mu ne yajibu alayha an taghtasila inda nihayati xaydatiha almu'tabara. Li ko njëkk a war mooy bis ya mu jàpp ne mooy mbaax, saa su jeexee na sangu, comme nañ ko waxee woon ci mbaax, ci ay réglam bu jeexee, moo xam dafa ràññee deret ji wala ay fanam wala li ñu wax sànq fan ya muy jàpp, bu lool jeexee na sangu, sangu moo ko njëkk a war. Ñaareel bi, taghsilu farjaha li izalati ma alayhi min alxaarij, na raxas li nga xam ne moom mooy pëyam. Ndax lan? Ndax deret ji say génn. Ndax xadis bi ñu romboon sànq, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, ndax wax na ndaw si loolu, nee na ko fagsili anki dama, wa ida adbarat fagsili anki dama. Na raxas fi deret ji di génnee. Bu noppee ci loolu, jël coton wala lu mu mën a jël loo xam ne dina ko def ci barab boobu ba sàmm boppam ba mën a julli, deret ba deret joojee du génn buy julli, bu fekkee mën na koo def, mu def lool yi. Mu ne ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na ko kenn ci jigéen ñi ñu waxoon sànq, dinañ ci ñëw léegi. Waaye ndax dafay jàpp chaque julli? Waxoon nañ ne Ummu Habiba moom bi ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, moom da daan sangu farata chaque julli, da daan sangu farata chaque julli. Waaye loolu du lu war, du wareef. Sangu bi ñu wax léegi kañ la ko war? Benn yoon, mooy bu bis bi mu jàpp ne règle yi jeex na, booba lay sangu farata. Loolu moom farata la, wareef la. Gannaaw loolu nag, deret ji buy continuer di génn chaque julli, waru ko muy sangu. Ndax Ummu Habiba lii moom moo ko daan defal boppam, comme ni ko boroom xam-xam waxee, al imaamu Shafii ak al Lays Ibnu Saad ak boroom xam yu baree bare dañoo wax ne, comme si riwaayat al Buxaari Ibnu Saad lam fa wax, al Lays Ibnu Saad mu ne lam yadkur Ibnu Shihab anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam amara Umma Habiba bint Jahsh an taghtasila inda kulli salaa, walakinahu shay'un fa'alathu hiya. Maanaam du Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digaloon, waaye moom moo tànnoon loolu di ko defal boppam. Moo tax borom ne loolu lu ñu sopp la bu fekkee mën na ko, waaye bu fekkee mënu ko, li muy def mooy julli bu jot mu jàpp, bu waxtu wi duggee mu jàpp, daldi julli. Looli mooy ngiru lu ëpp ci borom xam-xam yi, muy jumhurul ulama, moo xam xanaabila yi la wala axnaafi wala shawaafi, ne saa su waxtu wi duggee dafay jàpp. Donte na ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, même jàpp, nee na même jàpp ga waru ko bu fekkee jàppoon na lu jiitu, bu fekkoon ma nge woon ak jàpp, deret jooju moom du jàpp ne moom dafay toj jàpp. Même deret ji buy kon ne di génn, nee na ndaw si mi ngi jàpp. Moom da ko wax comme la ñu waxoon ci ki nga xam ne salasul bawl la amee wala salasul riix, maanaam mënta téye ay gaanuwaayam wala ngelaw day génn si moom saa su ne. Alimam Maalik dafay wax ci kooku yi ne bu xësee ba jàpp, dafay def ci jàpp boobu mboolem jaamu Yàlla muy def.
Fekk jàpp gi tojul ci leneen, maanaam loolu bu mu jàpp ne loolu moom mooy toj njàpp li. Waaye jumhur, comme ni ngeen ko waxee, dañuy waral ci ndaw si moom ak ki amee salasul bawl ak salasul riix, saa su waxtu julli jotee dafa war a jàpp. Lu ëpp ci borom xam-xam yi, moom na toog ba waxtu wi dugg mu dem jàpp. Bu jàppee na ñëw julli. Buy julli, même bu fekkee deret ji dafay génn wala mu amee salasul bawl, mu yëg ne am na lu génn ci moom, tuur ndox, wala salasul riix, mu yëg ne am na ngelaw gu génn ci moom, muy julli, kooku nag continuer julli. Laa yukallifu allahu nafsan illa wusaha. Loolu du yàq julli ga. Bu mu topp seytaane ci loolee, ndax seytaane yenn saa yi li muy bëgg ci jaam bi ci wàllu yooyu mooy xañ ko jaamu Yàlla. Man ko yow naka ngay jullee, lii woon génn ci yow, naka ngay defe nag, naka ngay jaamu Yàlla? Déedéet, sharia loolu lépp indil na ko ay atte. Kon ci wàllu njàpp gi, loolu moom moo ci waxi boroom xam-xam yi ëpp, maanaam saa su waxtu wi duggee na jàpp ba set, daldi defaru. Defaru gi, comme niñ koy waxoon sànq, ci bu raxasee barab bi deret ji di génnee, daldi koy taf nam ko mën a tafee ba du génn fa muy jullee. Nee ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ndaw sa ne ko: tadau salata ayyaama aqraik aw aqraiha thumma taghtasil wa tatawadda inda kulli salaa. Mu ne ko da ngay bàyyi julli bis yi nga xam ne mooy sa mbaax, ci ngay bàyyi julli. Gannaaw loolee na nga sangu ji sangu farata, te saa su waxtu julli jotee, saa su julli jotee nga jàpp. Mu ne loolu la ko Yenente bi soo sallam digaloon ci xadis boo xam ne Abu Dawud solo na ko, Ibnu Maaja ak at-Tirmidi. Ci beneen xadis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: an'itu laka al-kursufa taxshina bihi al-makaan. Mu ne ndaw si, li ma lay digal mooy jëlal coton nga fattee ko barab ba, mooy la ñu waxoon sànq. Bu ko defee nga dal di jàpp, dal di julli, dal di jàpp, dal di julli. Al kursuf ay qutn. Cheikh Salih ibn Fawzan xafidallahu taala nee na: wa yumkin isticmaalu alxafaid altibbiya almawjuda al an. Bu fekkee ne am na wala mu ne mënees naa utiliser li xew ci jamono ci ay couche yoo xam ne médical la ñuy jaay ci pharmacie wala ci, bu fekkee mën na koo utiliser ba sàmm boppam ci lool yi, na ko def. Kon ñu gis ne masala bi, jigéen ñi nga xam ne istixaada moo ko jàpp, muy deret ji génn di continuer, ak góor boo xam ne dafay tuur ndox te mënta tee am ndoxam fu mu toll, ñoo ci yam, ñoo ci yam. Nu ñuy def mooy saa su waxtu julli jotee nañu jàpp daal di julli. Lu dul ne ku jigéen ki moom bu xamee ne aada ba jeex na, moom dafay sangu farata. Waaye si wàllu julli li sa topp, moom ak góor a si yam ci bu fekkee lu mel nii dal na ko, saa su waxtu julli jotee dafay daal di jàpp, daal di julli, te xam ne Yàlla subhanahu wa taala tegul kenn lu mu mënut. Kon li moom moo aju ci ñaareeli façon bi. Mu des beneen boo xam ne incha allah si beneen jotaay la, te mooy deret joo xam ne njureel moom moo koy waral, te mooy annifaas. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.